Saison 1, saison 2, saison 3, saison 4, saison 5, ñu dem ba.
Am na lu wax dem ci révolution bi de. Révolution bi tàmbalee ci ci kii salon yi, dem ci salon de massage yi.
Mais Mais dégg xam nga, grand Alioune dafa aay, dafa am xam-xam. C'est moo tax nag le retour.
Éminent journaliste.
Non, éminent journaliste moo tax démb Pape Ngagne dafa kontaan.
Dalal naa ko fii, grand Aliou.
Non, yow kay dégguloo ndaanaan yi fii la ñuy jaar, Yoro Dia ak grand Alioune. Xam nga, on avait Yoro Dia, am Alioune Ndiaye. Tey Alioune ñëw na, génnaat na ci hibernation bi, ñëw. Yoro Dia ngi fi, Ibou Fall a ngi fi. Mais tey masse critique boobu, intellectuel boobu, loolu lañ soxla woon. C'est-à-dire li tey Alioune retour am fii dafa am solo. Gis nga bi ñu ko
grand Aliou wax ci révolution bi, dañ ci ànd.
Non, Aliou li mu wax kay moo tax ñu ne la loolu. Xam nga, révolution kay amul. Xam nga, Aliou dafa bëgg leeral nit ñi ni ban révolution. Révolution kay buy amaat, xëy na bii bu bees lay doon, mais bee moom diggante salon salon la, diggante salon salon la. Donc révolution bii moom, révolution bi jàll. Non, révolution bi jàll moom du révolution. Li Alioune wax mooy nekk, parce que ci salon la départ, teere ci salon Macky Sall. Parce que ki nga defal révolution, en général da nga koy gagner, dindi ko, changer système am, indi rupture. Mais ki nga defal révolution, boo defee révolution ci ki nga doon xeexal, nga ñëw toog ak moom ci salon.
Mais fi nga taxoon léegi am na solo ci DG yi ak yenn direction yi. Pourquoi nga ni ci sa gis-gis, sa analyse, Ousmane Sonko exigé wul ci direct ci DG ñu déposer leur lettre de démission, donte ni il nous a servi ñun ñëpp une réponse que ni yee c'était des postes techniques et tout, et que du wax kenn mu dem, waaye ku dem tey ji ba sentir.
Moo tax ma ne la il est toujours dans l'opposition, il n'est pas de l'opposition. Yoro Dia daf ne le temps ne chôme pas. Ousmane a un problème avec le timing, dafa réer ci game bi. Yi muy def ni ay film la, ay cinéma la, ay coulisses la, ay scénario la, ay épisode lay ibbi. Yi xewoon nii ci mobilisation, manifestation yi, manifestation bi ne amoon fii Terra meeting, du menace amoon na ci ak recommandation. Fu mu mujjee après Grand Théâtre, ñëwaatuñ def menace ak foofu, defaatuñ menace Grand Théâtre, mobilisation. Après foofu lu ñu defaat, organiser wuñ fi randonnée pédestre, Dakar yëpp bu génn. Après fu ñu teerewaat?
Delluwaat dem ñaajo.
Delluwaat jam ñaajo.
Def 2 jours foofu.
Def 2 jours.
Congrès.
Xëy si bëcc làkk français fee, ñëwaat fii, ñëw revenir fii, wax ak askan yi fee, mu wax ak étranger yi fële. Te def nañ loolu yëpp ci ay film la ak ay cinéma, parce que boo xoolee ñoom lan lañ lay wan mooy li ñu joué ci coulisses yi, ñii monument, ñi jooy, ñii doon wan, ñi ñiy dugg, ñii wàcc, loolu rek lañ lay wan. Teg ay film, teg ay leneen, dramatiser, victimiser, loolu lañ lay wan. Parce que loolu, sommation yooyu, kan lañ koy def? Mooy ñoom. Actuellement, il ne nous parle pas parce que l'opposition des 46 % reste intacte.
Et par là qui?
Diomaye ak Pastef ak Diomaye président.
Ah, loolu kay jarul mobilisation bi yëpp.
Ça parce que dafa bëgg a wan, xam nga li mu bëgg a wan président boobu ba léegi, dafa bëgg a wan président boobu ba léegi: man maa yor mbooloo mi.
Ah waaye yor na mbooloo tamit.
Man maa yor majorité. Gis nga, loolu mooy deuxième de c'est Ousmane Sonko, c'est 10 ans d'existence politique, Penda, deux fois délai élection.
Lii image yi.
Xam moom laa la ne la, gis nga li Ousmane Sonko def nii, dama koo xeeb. Baaraa ngi gis ak mën a tëb ak daw. Te ma fii nag dafa manqué caaya la waroon sol. C'est foofu rek la, parce que xam nga keroog bi ñu koy dàqe ji assemblée, caaya ji da ko sololoon, xaw naa daanu ndax caaya ji.
Mais moom yu mel ni tam mun na sol ay pantalon, ay blouson.
Non.
Peut-être gën a relax.
Du ko mën, ndombo yi, c'est-à-dire du mën loolu, ndombo yi tax du dem kaso, day feeñ quoi. C'est loolu tax ma ne la ça c'est.
Ah, ndombo yi takk ko woon bi ñu jàpp mu njëkk bi.
Non, jàpp bu njëkk bi boobu dafa dañ ko bett. Dañ ko bett. Moom laa lay wax ne la yii jaru ko. Gis nga Ousmane, man dafa xeeb, man dama xeeb fi mu doon defee kiiwam bi. Pour man Ablaye Wade, stade Ablaye Wade laa jàppoon ni fa la jëm, parce que ku génn ak 2 milliards ak ñaata DG port, CDC ak ñan DG direction yi.
SOMISEN.
SOMISEN, direction yooyu, 2 ans yi, multiplier le salaire 5 millions, ñaata la? Multiplier le salaire ña léegi, imaginer loolu ba pare nga génn ak deux. Ousmane fii ak 6 mois yi, bu ko neexee mën na feesal stade.
Ak alliés yu bees yi, les Malick Gakou et tout.
Déggu la, mais xam nga moom laa dama ne la alliés yu bees yi, Aïda Mbodj mën naa gëm ni moom mobiliser, parce que Aïda Mbodj yàgg naa def mobilisation yi, maîtriser na ko. Mais Malick Gakou, gëm naa ni moom kese moo ñëw. Moo kii.
Malick indi ay kaar.
Malick de dafa mel ni moom Lamine Fall, ma Lamine Fall rek a ñëw.
Parce que Malick moom ma Lamine Fall rek a fa des di. Man newoon naa la Malick certificat de décès de politique la signé ji woon ci Ousmane Sonko.
Kon Malick moo rek moo des ci grand parti.
Dégg li ma la Malick.
Yow loo may wax ni?
Malick dañ ko doon enterré ji, moom demul woon di seey ji de, da doon dem enterrement. Signature ba enterrement la woon, certificat de décès la signé noonu foofu. Enterrement la woon di. Enterrement politique.
Mais Pastef nag gis naa mouvement yu bëri yu rallié si ñoom. Ay gars yi nag nee nañ ay parti télécentre lañ, mais man jàpp naa ne ay parti yu am doole, ay mouvement yu am doole.
Non, Mais lim ci ñett à part Aïda Mbodj. Lim ci ñett à part Aïda Mbodj.
Ma limal la si.
Non, bul xool texte, bul xool kii, limal ñett rek nii si sa xel. C'est-à-dire boo dindee Aïda Mbodj, nga dindi Malick Gakou. Te Malick Gakou keroog boobu si la nit ñi yëg ni mu ngi dund.
Non, foog ma limal la.
Mais après limal ma lool rek ba pare, xam nga lu garaaw penn
mooy parti yaa ngi nii, xoolal abu ànd saxal liggéey bu Aïda Mbodj.
Waaw, non, ànd
Grand parti bu Aïda bu Malick Gakou wax nañ ko.
Nañu am député.
UFM M bu Massokhna Kane, Tabax Sénégal bu Mamadou Lamine Ndaw, AS bu docteur Djibril Silla, Crédit bu professeur Amidou Daté, Assure bu colonel Cheikh Tidiane Boy, sama nijaay la, moom am na doole Assure. M2R Ousseynou Faye, PM bu Habib Sy.
Habib Sy mook rakk ji rek la de, Habib kii, Habib Sy mook rakkam kase la.
Ñoom ñaar kese la.
Kese, te rakk ji suppléant la woon, ñu bëgg ko sa ñu bañ. Habib xamul kii, mu joxe ko suppléant. Ñoom ñaar rakk yi, ñaar Habib la rek ak rakkam.
Mouvement yi tamit am na FPA bu Sala Dior Mbaye, CAP 2024 bu Moussa Diouf. Ah, mais parti yi tamit yow abu nag, parti yi ni nga xam nañ leen yow tam nag.
Moom laa la wax, dama ne la xam nga affaire bi muy am. Ab ñett ñi figure yi. Moom
Waaw, yow kan mooy Sodis bu Xaadim Thiam?
Moom yow ma ne xam nga ñaara am.
Yaatal Pastef nag bu Xaadim Mbàkke moo ci kan?
Moom laa lay laaj, nañ ko laaj Ousmane Sonko.
Nafa nag, nafa Pape Mayel Jokku.
Xam moom laa lay wax ne la xam nga tey am Ousmane dafa taxaw ne Diomaye Pastef moo gagné. Diomaye président amul solo, amalu leen njëriñ. Mooy daf ne Pastef kese moo am doole, mooy dem. Ba tax mu tas Diomaye président, récupérer de Pastef. Waaw, tey lan lay doyee ay alliés? Xam nga da ne Pastef rek, xam nga tey li Ousmane Sonko def nii, dafa gën a renforcer waat Diomaye président. Parce que xam nga Diomaye président, alliés yi dañu bari, ñu bari dañu signé ànd ak moom ndax moom. Mu pare élection gagné, daan ne Diomaye président du dem ak ñoom législatif, Pastef rek mën na gagné ay élection. Bi muy wax loolu, ay Tahirou Sarr, ay ñu bari ñu ci nekk, ñoo ñëpp te dem ba nekk amal seen bopp député, ñoo ñu ngi woon Diomaye président. Ousmane débarrassé wu des alliés. Tey alliés yooyu mu dem élection législative ne Pastef rek moo gagné, Pastef soxlawul kenn, état parti. Mais tey bu yeewoo mu ne day defaat ay alliés, dafa soxlawaat alliés, dafa soxlawaat force. Kon da ngay poser wu question. Léegi nag, mais li ma lay wax nii nii yëpp mooy réponse bi opposition bi seen yoon nekku si. Parce que opposition bi, Ousmane Sonko ak Diomaye dañ leen xàllal yoon, boulevard lañ leen ibbil. Li ñu def nii, opposition bi moo ci gagné. Parce que diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, xeex bi, opposition moo ci le grand gagnant.
Ah ouais.
Parce que c'est dans les 54 %.
Mais Ousmane Sonko avait dit qu'il n'y avait pas d'opposition au Sénégal.
Non, Sénégal musul am opposition. Sénégal musul am situation mooy am ak contexte. Moom amuloon opposition di seen Ousmane Sonko, Adji Sarr ak góor jigéen ñi ñoo tax mu gagné. Covid 19, góor jigéen ñi ak affaire Adji Sarr, ñett yii moo mobiliser les Sénégalais.
Mais kon en résumé, su ma la dégloo, da nga bëgg wax ni.